Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, ku nekk si turam ak santam. Di jiital si nuyoo bi nag suñu baay Marius Dieng, di papaay Alaaji Jabel Dieng. Di nuyu suñu soxna tamit maam, gis nañ taxawaay bi. Nee nañ ginnaaw jàmbaaru góor bu nekk am na jigéen bu nekk si ginnaawam. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu nag Martial ak Martin ñi nga xam ne ñoo fi ñëw teewal le ministre d'État, directeur de cabinet politique du président de la République, di docteur Augustin Tine. Di nuyu kilifa yi fi nekk ñëpp, Pape Malick Sow ñu ngi lay nuyu, Imam Moustapha Mbaye, Assane, ñëpp kulim jum, maa ngi jégalu ku ma tuddul, mais tudd naa ñëpp si xel. Di beral nuyoo tamit mbokku Maam Jaara yi fi teew. Sama kaddu yi nag ñaari fànn laa ko yóbbu. Benn bi dama koy jagleel Alaaji Jabel Dieng, ma wax si moom tuuti. Beneen bi comme mooy borom bés, moom bés bi. Beneen bi ma jagleel ko Maam Jaara Mbay mi nga xam ne moom lañ tudde bés bi. Alaaji Jabel Dieng, li may bëgg a wax si moom bariwul, Yàlla bu mu doon cat si moom. Alaaji borom xel bu rafet la, borom xol bu laab la, ku am fit la, ku gore la. Loolu laay wax si moom. Alaaji, maa ngi lay ñaanal Yàlla mooy la gudd fan gu ànd ak wér. Li nga mébét, li nga bëgg yëpp, Yàlla na la defal lu kawe sa njort. Loolu may bëgg a wax, maa ngi jàll si Maam Jaara. Te li ma wax si Alaaji, Maam Jaara bi mu tudde bés bi tey firndeel na lool yëpp ma wax si Alaaji. Firndeel na ne xel mi rafet na, parce que xel mi ko jox mu tudde bés, mu tudde siège am bii Maam Jaara Mbay, te ñeneen nekk fi. Beneen bi gore na, parce que Maam Jaara dañ doon ànd, nekkatu fi. Ku am fit la nag, parce que ku ñemee sóobu programme si jamono bii nga tant mu fees del si ngoon. Martial, boo leen fi ñëwoon si ngoon di nga xam ne fii dafa feesoon del. Ku ñeme engagé loolu tamit borom fit nga, parce que du nga am xaalis wala leneen, mais nit ñi kenn mënu leen a loué. Mën nga am xaalis, mën ba am bâche, am lépp, nga tant mu rafet, waaye ku la fa toogal mën nga ko ñàkk. Mais Alaaji ñàkkul loolu. Bon, fitam tamit si en politique dañ koy saluer. Beneen bi, xol bu laab tamit mooy tax yow li nga yéene sa bopp moom ngay yéene ñëpp. Alaaji, man xam naa fi mu ma teg, mais fu ko raw laa ko teg. Daf ma def mag, ma def ko rakk, ñu ànd ànd bu rafet, yàqu si dara. Le ñaanal ko rek laa am lu may wax.
Maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Sama xol nag dafa sedd, ma kontaan naa trop. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sant yee gërëm yi nag dama cee bëggoon a jiital mag ñii nga xamante ni borom karaw yu weex yi toog fi boobu ba léegi, ak mag ñi nga xamante ni suñu maire yi nga xamante ni jot amul. Kon bu ngeen toogee ba heure bii, xam naa ne da ngeen koo defee ak xol, ndax man damay jaay te xam naa ne heure bii jot du am. Kon bu ngeen defee loolu, fu ma jaar dinaa leen remercier. Fu mu am nag fu mu commencé, mais bu leen jàpp mukk ni am na fu ma ko yemale. Bala maa démarrer, ma gërëm journaliste yi. Ñoom tamit vraiment waruñu woon a am, wér na ma ni waruñu am programme bi rek, parce que fi jamono toll ak actualité campagne bi ñu ne, leer na ma ni am na yu ñu bàyyi yoo xamante ni man maa tax. Kon dama leen di jaajëfal ñoom tamit, di leen ñaanal. Dama ne président Macky Sall dafa nekk ñeenteelu président wu Sénégal. Ñu investir ko ci ñeenteelu weer, muy avril. Président Macky Sall, mandargaw partem fas la. Dama ko wax ci mitinu Alaaji Xaar, ñoom ñëpp ñu ree. Man leen bu leen tiit, élection 2019 yi Macky day gagné, parce que day borom ñeent. Man leen mandarga parti fasam, mandarga parti am lan la? Ñu ne ma fas. Man leen ñaata tànk la am? Ñu ne ma ñeenti tànk la. Man leen président Macky Sall kañ la jëm élection? Ñu ne ma 2019, 2019. Tey la lan? Tey la 23. Le 23 février la élection locale yi. Dañuy xëy le 24 ni Macky am na ndam, bu neexee suñu borom.
Tàccu leen loolu. Président Macky Sall, xanaa mu dem élection présidentielle wala ku mu yabal beneen élection, mais bu demee 2024 dina gagné, parce que carte boobu moom moo ko moom, yëfam la. Te fii laa koy waxe, na ko ñëpp jàllale. Man nag, liggéey bi may liggéeyal jigéen ñi tey, damaa gën a sant Yàlla. Mu metti lool, ma dindi sama boutique, defal ko siège boo xamante nii pour jigéeni Medina Fall la. Parce que bu ñu gisee couleur bi gaa damay politique, mais day am ñoo xam ne mën nañ koy introduire noo xam ne, interpréter noo xamante nii du noonu. Buñ ma xoolee rek ci APR la rek, damaa am yéene ci jigéeni dëkk bi. Te Yàlla def na président Macky Sall moom laa yàgg a àndal di liggéey ak moom, moom la fi Yàlla teg. Gis ngeen ni mu def partout ci réew mi. Gis nga li ko sëñ Mountakha wax barki démb ci Touba, ah, jëf yu rëy yi mu def Casamance, def ko Kédougou, ah, def ko Kaffrine, def ko partout di liggéey. Ku ne te damaa bëgg nag bu ñu koy jamate, nañu koy jam ci, ah, yow kat président, sa programme, maanaam ñu koy jam ci wàllu ndox wala courant wala salaire yi fayuñu ko, wala ñu koy jam ci infrastructure amul. Mais dañuy wax tout le temps ci président Macky Sall, jabaram, doomam, ah, troisième mandat, nangam nangam, yooyu du ay waxi dara. Wax ji mooy dundinu askan wi, parce que moom day président tous les Sénégalais. Ñun ñu dëkk Madina Fall, bokk ci Sénégal googu, dëkk zone nord. Mais bu ngeen xoolee Medina Fall ni mu toll, ñu naan 60 000 habitants, 60,000 doomu aadama, ñii naan 70,000 doomu aadama. Kooku dinañu, Yàlla def ñu ànd ak nguur, dinañu gën a ànd ak moom, fësal ko suñu ànd, moom tamit nañu gestu. Parce que tey président, bourse familiale bi mu koy def, Madina Fall amu ci lu bari. Martial, kooku dama la koy yóbbante, monsieur le ministre, nga wax ko ko. Boo gisee Promoville, Medina Fall amul ay tali, te président Macky def na ay Promoville, def na tali, def na ay tali carreau. Mais tey boo jugee jumaa ji, taxi boo ne yóbbu ma biir Medina Fall, mu bañ. Tey bu lakk amee foofu ci biir ginnaaw terrain Baye Mass jëm Medina Fall station, Yàlla tere, kenn mënu leen a sauver. Mais kon tali na président Macky jël ay tali mu dugal ko biir Medina Fall, parce que lotissement may na ko ko, dayoom may na ko ko. Man dama ne bu ma duggee ci politique di bëgg maire yi, Medina Fall gii damaa bëgg ëllëg mu jël commune boppam, parce que dayo bi mu am du dayo quartier, dayo commune la. Bi muy découper Kër Massar, damaa bëggoon mu boole ci Medina Fall, waaye xañ na bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Kon nag président, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko jàppale. Léegi assainissement bi tamit bëggoon nañu Medina Fall ñu bàyyi ko xel, parce que jigéen ñi bëri bu ñu fóotee ci mbedd lañ koy tuur, te c'est très normal. Mënuñu di sangu, di fóot, di sang xale yi, di taaj, di raxas suñu ay ndab, amuñu fu ñu def ay ndox, dañuy obligé def ko ci mbedd te neexuñu. Bu gan dikkee ni waa Madina Fall ñoo salte, salte wuñu. Tey bu assainissement bi jaaroon ci mbedd yëpp, ñu mën a fay branché mu dugg ci biir kër yi, bu boobaa dinañu mën a xam ni, ah, ñun kat condition ya waraloon ñu bañ a def lii, defal nañu ko. Kon kooku yow Martial, dama la ko yóbbante nga wax ko directeur de cabinet politique bu président de la République. Loolu cri du cœur la, kooku njàmbatu askan wi la. Te it ñun dañ fee nekk pour bu ñu gisee lu baax ñu waxal ko ko, mais bu ñu gisee loo xam ne war nañ ñu cee dimbali tamit dañu koy wax, parce que ku woon nit ñi ñu ñëw ba toog fii, da nga leen waxal loo xamante ni intérêt général la. Na bàyyi xel ci financement yi, budget ren bi ni mu ko dégagé, nga xam ne daf koo jagleel jigéen ñi, jagleel ko jeunes yi, jagleel ko bourse familiale. Kon loolu na ci président bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu defal leen ay financement, ñi bëgg a defar seen entreprise defar ko, ñi bëgg a jënd seen taxi bu ñu dawalal, parce que fii chauffeur yi fi ne yëpp dañuy dawalaan rek, te xam nga ni loolu jëmul kër, ay professionnel lañu. Nañu créer daal loo xam ne dinañ mën a lëkkaloo ak banque IMCEC bii nga xamante ni ñoo ma jàppale ba ma defal jigéen ñi ay financement, nga xam ne ñoom am nañu convention ak DER. Nañu ko wàcce, parce que nit ñi bu ñu demee DER dañuy baagante ba dañuy mujj maar, dootuñu demati, dootuñu toppati dossier yooyu, doo am suivi, parce que dañuy sonn. Kon nañu fexe wàcce ko ba mu jege base bi. Banque développement communautaire la, bu ko defee nit ñi am ci accès bu baax. Maa ngi nag 100 groupement yoo xam ne fi mu ne nii mënuma leen a inscrire parce que dañ may laaj caution. Caution bi ma jotoon a am def naa ko. Élection locale yii ñu jëm, Dama cee Pape Malick, ñëwal, ñëwal Pape, ñëwal taxaw nii. Ousmane, maa ngi lay ziar pour wax leen ni leen du intérêt personnel moo tax ma jóg. Dañoo dikk élection 2019, ma daan nekk mandataire école Maam Cheikh Ibra Fall, am ñu koy xëccoog man, ma ni leen kon kan am nañu dem ba may xëccoog man APR tam damal Macky laa bëgg, ku ma ci wuutu ma sant la ni kooko jëlal ñu dem. Yaa Seyda mii nee na ma ci laa la jàpp. Pape, li nga ma wax mu diis ci sama kaw trop. Ma yor groupement yoo xamante ni xaw ma nu mu toll, dama xam sa engagement, xam sa yar. Keroog bi ma la woowee, bu ma neexoon ni la Pape jox naa la nangam, nga ni ma maay def bis bi, def naa ci lu bare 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 bare. Mais damaa bëgg presse bi jàllale ko ni ingénieur nga, macha Allah. Plan Sénégal émergence li nga ci yore bari na, say compétence xam naa ko, waaye man mii am na loo xam te xawma ko, waaye am naa lu ma xam te xamoo ko ci wàllu doxalinu marché yi. Li ma ci xam xamoo ko ci. Li nga xam ci wàllu transport bi, li ma ci xam xamoo ko ci. Waaye li nga xam ci liggéey luy développé ak nekk cadre, loolu nangul naa la ko. Kon nag loolu mooy waral wuute googu, mooy waral ànd di war di am. Dama bëgg bis ni ki tey na ngeen xam ni sama candidature bi ma dogaloon war koo fësal tey ci mairie bi, dama koo defal Pape Malick surprise, topp naa ci ginnaaw. Dama bëgg parce que xam naa njariñam li mu def bërki démb, defal ko école Madina Fall, te li ma def yombul nag. Kooku da ngay nekk nit, nekk gor pour man ko. Waaye Pape mi damaa xam yaram ak tegginam, xam jëfam ju baax mu koy def ci dëkk bi. Defaluma lii kenn nag, parce que damaa waroon taxaw samp ndënd, te bu président Macky Sall doon tànn, gëm naa ni bu ma tàndul tamit dina wax ak man. Kon képp ku ànd ak man, Pape, financement yi nga wax ngir dangaa taxaw pour gunge jigéen ñi, na jigéen ñi defar seen ay dossier. Dinaa la expliquer groupement yi ni muy demee, fi ñu ko doon jaarale, nga jàppale leen. Dinaa nekk ci sa ginnaaw, te damay ñaan Yàlla tànn bi président Idrissa Seck ak président Macky war a tànn, yàlla na doon yow. Parce que dama ni kuy jaawale sa poos ak poosu askan wi du am lii nga am. Ma waroon a taxaw tey fësal sama candidature, nga xamante ni day doon fierté ci man, waaye bàyyi naa loolu yëpp, jox naa la ko. Sa candidature mooy sama candidature. Te loolu na ko président Macky Sall yëg, te bu la jiitalee dina gañe nag, incha Allah. Bu la jiitalee gañe de, loolu waxuma ko pour ay waxu caaxaan. Bu la jiitalee day gañe. Xaw ma nag leneen lu mu def, mais bu la jiitalee wóor na Rasulullah dina gañe, incha Allah. Waaw, kon jox naa la sama candidature, jox naa la sama loxo, jox naa la samay tànk. Foo jëm maa ngi sa ginnaaw bu neexee suñu borom. Waaw, na bàyyi xel Madina am nañu ay responsable yu fi nekkoon, génn nañ dem yeneen coalition. Su ma fi nekkee di xëccoog yow wala di xëccoog keneen, loolu du jàppale président Macky Sall, te loolu moo ñu ñàkkloo woon 2014. Kon topp naa ci sa ginnaaw. Jërëjëf.
Li leen fi tax a ñëw jar na ko, parce que ki leen invité nit ku am fula la, ku am engagement la, te ku fonk président de la République la. Maa ngi fàttaliku 2009 bi ñu créé APR, boobu temps wax turu Macky Sall fii ci Thiès yombuloon. Lëndëm moon na kurus, kenn bëgguloon dugg ci lëndëm gi. Mais Jabel bokk nga ci ñi nga xam ne ñii taxaw nañ fi Médina Fall, monter seen comité, gëm président, di dem fu nekk, ci chauffeur yi, ci jigéen ñi, ci xale yi, ci fu nekk. Kon yaakaar naa ne président xam na la, gis na sa liggéey. Ni nga liggéey itam ak jigéen ñi, kontaan nañ ci trop. Yaakaar naa ne président renseignement Sénégal sa bés bu Yàlla sax mi ngi koy am. Di lay féliciter bu baax, di lay encourager itam. Di am mbégte lool ci sa xol bi nga am pour yaatal sa personnalité politique, jagleel ko sa xarit bi Pape Malick, parce que loolu yombul. Nangu séddoo sa performance politique yombul. Donc di la ci féliciter bu baax. Di féliciter itam Pape Malick, parce que wane nga ay qualité yu tax mu mën laa jiital topp sa ginnaaw, parce que ku la gis xam ne ku lewet nga. Pape Malick, c'est une qualité yooyu yombul. Mënoon nga wax ne ingénieur la, cadre la, di mel ni ñeneen ñi, waaye defuloo ko, da nga ànd ak dal ak tey. Yàlla rek moo xam, Yàlla rek moo xam ku jiitu, waaye Yàlla na Yàlla def jàmm, def ndam fii ci Médina Fall. Ki gën ci ñun, Yàlla dina ko def, xam na ko de. Ñun ñoo ko xamul, mais suñu borom xam na ko. Kon dañuy ñaan suñu borom li gën ci ñun nañu ko defal rek. Ñu bokk ànd gën a takku ci ginnaaw Jabel, gën a takku ci ginnaaw Pape Malick, gën a takku ci Benno Bokk Yaakaar, parce que Benno Bokk Yaakaar mooy président.
Ñun moom la ñu am, moom la ñu sagoo, te moom la ñu Yàlla andil. Kon lu la Yàlla jox, dañ ko téye ay loxoy loxo. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, leen sant, di wax ni politique nii rek la, da ngeen di ànd jàppoo, Yàlla andi xéwal, ngeen bokk séddoo ko ci jàmm ak salaam. En tout cas loolu daal laa amoon kàddu boo xam ne ji nee naa naan koo fësal, xamal leen ko ne leen politique nañu jàppoo, nañu jàppoo, nañu jàppoo rek. Loolu daal yaakaar moo ñu jig, parce que bu ñu tasee rek suñu teranga dafay daal di tas, te loolu du ñu jig. Waaw, Maam Jaara moom nag sama mbokk séeréer la. Ku dem jasab garage ba, ku ko gis fii ci biir groupement jigéen ñi, sànq xaar Njaay mi may wax ne Maam Jaara da ko ne politique, politicien dafa war a bare pexe, waaye moom dafa bare woon pexe pexe ba nga xam ne man su doon wax ay waxi million damay tiit, man waa kii fu mu jëlee xaalis bi. Ndekee moom am na ay dugg-dugg fu muy lijjante jàppale groupement yi. Non, boo demee marché ba, li mooy keesu orange yi mu doon jaay, mais da ko doon maye, elle travaille pratiquement à perte, mais lépp da daan ñëwaat encore ci ay xéwal yi ko suñu borom di jox. Kon wax ne Maam Jaara moom ku lewat la woon, ku baax la woon, ku gëm suñu borom la woon. Yàlla ko Yàlla yërëm, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu sutura ju baax. Ñu leen di gërëm, leen sant.